Fa yoon. Na feeñ, na feeñ. Waaw.
Dëgg la, parce que am na loo xam ne moom mënoo ko nëbb, ndax lu mu yàgg-yàgg day feeñ.
Day feeñ.
Te nit moom ci lépp looy def da nga war di sóoraale ëllëg, parce que kenn xamul, àdduna dafa gudd tong. Mais papa, ñu ngi waxtaanee tey li nekk muy takku suuf.
Waaw.
Mais papa, léegi takku suuf bari na bari boo xam ne autant benn yoon nga koy dégg, ñaari yoon, mais léegi chaque semaine, chaque mois nga dégg ne diw takk na, diw takk suuf. Te takk suuf yi, bien vrai que nee nga ñoom dañuy génnee càng, dañuy génne lépp luy yoon, mais ñiy dem parfois seen famille duñu yëg, mais seen xarit la ñuy jël wala nga jël nit fay ko mu mën a ànd ak yow dem, comme si moom mooy sa papa wala moom mooy sa nijaay, ñëw takk ko, or que même ñoom seen famille duñ ko xam.
Loolu moom waxuma ko, dégg nga, léegi wax naa la ne la képp koo xam ne yaa ngi ci loola, yaa ngi ci guddi gu bët setagul, dem takk foo xam ne ka ngay indi du sa mbokk, dem takk koo xam ne sa ndey bokku ca, njëkk jigéen bokku ca, kenn yóbbul ay wareef, kenn yóbbul waru gar. Kooku moom soo ko defee da ngaa yor sa jubbub nen rek takk ko. Te ëllëg suy tas koo koy jooy, ëllëg suy tas ci kan ngay taxaw, ëllëg soo demee ba gis ci lu la naqari kan nga koy laaxan. Loolu moo tax takk suuf kooku ngeen may wax, man nanguwuma ko. Mais nag kantaa lii ma la wax, man maa ko wax, dawuma ci jàngkati alxuraan yi, dawuma ci lislaam, dawuma ci kenn. Nee naa la yor naa njaboot gu dëng, am nañu doole, mën na noo xeex, réew nanu, yëgunu kilifa, faalewunu kenn. Am nañu doole ci jamonoy tey ji nanu bokk. Am nañu fitu dugg ci biir jàkka ji xeex. Su ma gisee koo xam ne bëgg naa ko war koo jël, mën naa yebal sama mag ju ma bokkal ndey ak baay ak sama mag ju ma bokkal baay ca suuf, loo xam ne kenn du ko yëg, nu dem doxal ma ko, ñaanal ma ko muy sama soxna. Man maa ne man loolu ñeme naa ko. Waaw, ñeme naa.
Mais ba tey papa, ñu ngi dégg, parce que maa ngi seetaan keroog benn interview bu benn kilifa def. Moom nee na takk suuf daganul te képp ku koy def tàppet nga.
Ragal gi am na ci. Ragal gi dama la ko njëkk a yéeyal, du ñil la ko ca commencement ba. Nee naa la ragal am na foofa, ndax li tax nangu woo taxaw génn daal ne gite ngaas ne maa def lii, wala nga def ko coow li di benn mu am. Ab ragal nga, waaye nag na nga sóor de, loo am am fit, loo am am fit, loo am am fit, loo rus ak loo ragal benn la.
Dëgg la.
Iran Ndaw, loo rus ak loo ragal benn la. Rus naa sama njaboot di dugg ci biir jumaa wala muy dugg ci biir jàkka, ak fii réew mi toll tey, di xeex ci biir jàkka ji wala di jamantey paakaaka def lu nekk, kooku yeb leen ndaw nu dem ñaanal ma ko ci farataas Yàlla. Te yow Iran, yoo xam nga ne yow suñ demee can day génn, lu mu doon doon takkuk suuf can day génn, doon yi waxtaan, doon koy xutba, doon yi maye, doon naan alxëyri. Sama njaboot nag bari nanu aw ay, yëglewuma sama yëf, yëglewuma sama yëf, maa moom sama yëf, yëglewuma ko. Ah, bàkkaar amu ca de.
Ah.
Man laa wax, man li ma def man.
Père, li mu wax mooy boppam lay waxal.
Man li ma wax laa la wax. Non, bul ma aligné ak kenn. Ñu ñëpp xamante nan.
Dëgg la, loolu am na.
Man laa wax. Alxëyri nan wax, samay doom réew nanu, mën nañu indi aw ay. Ànd ak seen ndey taxaw lëmbe ci koñ bi. Ñu dugg ci jàkka ji xeex. Dégg nga, daal di tuur lépp lu fa nekk. Yàq ji ngeer yi, te su boobaa ay wa dina gën a multiplier wu, ndax mën nañ faa jam nit wala def fa dara.
Dëgg la.
Ma def sama yëf ci sutura ak teraanga, woo sama ay mbokk yoo xam ne ëllëg su ma génnee àddina dinañ taxaw seede ne kii soxnaam la woon.
Dinañ la taxaw. Dëgg la.
Kii moo ko jur. Man maa ko ñaani, gisoo ko. Gisoo nit génn àddina nu taxaw i daal di wax nit jóg, rakkam jóg daal di ne Kii maa ko jur, dégg nga, man maa ko ñaani woon, maa ñaani woon yaayam, carte d'identité mi ngi nii.
Moom moo dem.
Waaw, da ngay gone fi may waxee sax xamoo ko.
Ankay.
Père, des fois tam da ngay gis benn ko góor boo xam ne mënal nga sa bopp, amal nga sa bopp, nga bëgg benn xale bu jigéen, sa yaay na la doo ko takk, sa papa na la doo ko takk. Am na ñoo xam ne dañuy dem wax ak seen tonton wala seen nijaay, mooy nijaay.
Mooy nijaay.
Ñu wax ak moom ne ko kii laa bëgg, sama yaay ak sama baab neen du ma ko takk, te man moom laa bëgg, dama bëggoon ngeen dem ñaanal ma ko.
Seen nijaay ju bokk ak seen yaay ndey ak baay.
Waaw.
Wala ju bokk ak seen yaay baay.
Say papa Waaw.
Ah, su ko ñaanee sëy bi dog na de, su ko ñaanee su demee kilifa la. Nijaay.
Nijaay mooy baay.
Nijaay Mooy yaay. Nijaay mooy yaay, nijaay am doole.
Léegi la rek, mais su doon démb ci siin, ci séeréer si, ci buur siin yi, jarbaatay doon, jarbaatay doon.
Mais xam nga sëyu léegi, père, doo ñu bëri duñ ko def sans consentement yaay ak papa.
Waaw, du am. Soo defee lee wàcc sa ndey, wàcc sa baay, dem sa nijaay, di nga am jabar de, waaye nag nu ngeen di mujjee.
Très bien.
Te man bari le barkeel le moo ma ko gën. Sama ndey ànd ca, ma wax ko ne ko yaay, mu ne ah, ma ne ko seetal foo ko jëlee, ndax kat su ñëwee sa soxna lay doon. Man duma toog, xam nga ne maa ngi liggéey, maa ngi wuti lu ma am, waaye kër gi, bëy yi, xar yi, yaa ngi yeewi koo romb aw xas la ci man. Moo xanaa kii doom ji warta takk jabar, moo xanaa doom ji daa mënta kii takk jabar, nan ko wàccee ab liggéey na dafa sonn. Mooy taxani, mooy yenu saret bi sax mënatu ci dara, mooy takk saret bi rooti. Waaw, ay jigéen a ngi takk saret ci kaw gi di rooti ay bidon ndox mu neex di ko wuti, di takk saretu mbaam bi ak di taxani di ñëw. Kooku nga takkal sa yaay ka mu bëgg, waaye sa ndey ne la bul takk, sa baay ne la bul takk. Soo demee takk di nga am kii de, di nga am kii de, mais barke moom lay kii, moom laa ciy tiit barke. Te man daal barke ma gënal lépp. Waaw, barke, waaw. Te barke dafa yomb lool, ndax bayre ak barke tuddul bayre, tuddul barke, bayree la tudd.
Bayree.
Waaw, su sa bayree rek.
Waaw, lépp naat.
juróomi Waaw, ba kenn mënul la dara. Su sa baay ree bég ba kontaan, sa ndey bég ba kontaan ree. Dama ne génnal nanu jël tooke sax def ko ci poson nga ŋaan nu jox la nga lekk. Daf lay reyal sa jaani biir.
Dëgg la, dëgg la.
Ah, kilifa dafa am solo de.
Alors je rappelle que vous êtes toujours en compagnie de votre émission Côté Café, fi nga xam ne moom mooy Sénégal 7 TV, l'actualité en temps réel, mais Sénégal 7 TV waxtaan. Tey nag ñu ngi indi benn waxtaan boo xam ne dafa bëri. Léegi benn phénomène la bu fréquent te ñu ngi koy gis ci foo xam ne daañu ko woon gis. Da nga daan toog dégg takk suuf balaa nga koy déggaat, yàlla xam, mais léegi chaque semaine, chaque mois nga dégg takk suuf. Papa, beneen question bi mu la bëgg laaj mooy phénomène, le fait que takk suuf actuellement mu bëri benn bëri bi, ban phénomène moo ko war a causer wala lan moo war a nekk ci ginnaaw? Ndax nit yi ñu ngi xalaat ëllëg, ñu ngi sóoraale ëllëg, wala seen bëgg-bëgg la ñu topp bay def takk suuf ni mu bëree nii?
Déedéet, du seen bëgg-bëgg. Doonuy bëgg loo xam ne doonoo dese fit. Comme ni ko Iran waxee, ak dinañu am bëgg-bëgg, mais dinañ dese aw fit benn. Wala ñu dugg ci koo xam ne seeni waajur buggu ko. Wala ñu gis jigéen du jekk ab taxawaay, du jekk ab taxawaay. Mais du jabar. Du jabar. Du soxna de. Jant boo ko takkee gis ca la naqari.
Dëgg la.
Sama maam amoon na aw fas, ne ko nu mu tudd, mu ne ñetti mag. Nu ne ko ñetti mag lu mu wund, mu ne saa yu nu dawee romb la dawal topp ca, mbaa soo fa toogee tuuti gis lu tax nuy daw.
Est-ce que.
Jigéen bala ngay dugg ci moom da nga koy seet. Ginaar balaa dugg ci ngunu da koy yër. Doo gis mukk ginaar ñëw ne balaa dégg ci, déedéet, dina yor bopp ba xool ndijoor, xool càmmoñ, ne tekk ab biir xool ndax jaan nekku ca, dox suuf nekku ca, wala ak njàppaan nekku ca, mu soog a dugg. Ginaar balaa dugg ci ngunu da koy yër. Jigéen bala nga koy takk da nga koy yër.
Da nga koy xam.
Da waaw. Ci la de.
C'est que Père, léegi dañoo topp xale yi, xale yu góor yi suñuy takk jabar, physique moo leen di intéressé.
Mooy li ma la wax.
Looloo leen di rey.
Waa, taxawaay bu jekk. Waaw, maye taxawaay bi mën naa jekk lool, mais man ak mujj moo ma gënal.
Waaw.
Mujj. Waa, taxawaay bu jekk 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 bu rafet boo xam ne daf mel ne ku nu màcc bi nga xam ne tibb tàng néegoo ko teg ci loxoom, waaye soo nee waree dëdd bokk kook say morom nag.
Parce que loolu tamit war nit ñi dañ ko war nañ ko di ko xalaat.
Déet, damay la da ngeen di tontu. Soo nee waree dëdd bokk ko ak say morom. Ah, wala yéen mosu leen a gis loolu.
Loolu boo ko bokkee say morom sax Boo ko
Non, xam nga bala moo neex tamit ñun ñoo bokk réew mi fi mu ne. Am na noonu su ma ni waxee wala ma taxawee ni rek, wala position ma taxawee, da ngay ni réer. Moo tax ma naan càppit di jaar ci digg bi pour ngeen mën maa tontu.
Pour nit yi mën a comprendre.
Mais yéen biir na leen ne am na ñoo xam ne am nañu waay, mais nag du tere ca ginnaaw ca jëlëblu ñu ngi digaale feneen.
Parce que papa, loolu bokk na ci conséquence su takk suuf. Parce que kooku noonu nga def takk suuf kenn yëgul. Boo ñëwoon tey fekk kaak góor.
Ah.
Wax boobu doon nangu mu jëm kaw.
Fooy jëm ko.
Parce que gàcce la.
Gàcce la, yow yaa ko takkoon.
Da ngay obligé nëbb li xew.
Nëbb.
Parce que da ngay suturaal sa bopp.
Yaa ko takk ca suuf.
Ki dem bay takk suuf, xam nga ne am na jabar.
Xam nga am na jabar.
Bu ñeme woon jabaram, wala bu situation bi demee noonu, du jël di ko takk di ko nëbb. Mais ki nga xamante ni si moom mooy jigéen, moom mooy nangu takk suuf. Ah, man xaw ma nag. Du man bëgguma takk suuf, xaw ma nag.
Waaw, bugguloo takk suuf.
Parce que
Ci anam bi ma la waxee, Ci anam bi ma
Ci anam bi nga waxee, d'accord naa. Mais beneen anam bi mooy le fait que ñuy yónni, ñuy genre ñuy, parce que da ngay fay nit yi léegi.
dem Indi koo xamul wala nga di ko fay.
Xamoo ko.
Wala say xarit.
Wala say xarit.
Waaw, nga xam ne amul benn wéeruwaay, benn kenn amu ko. Amul kenn koo xam ne suñ demee ba mu ne kët ne jonn mooy jóg taxaw Daal ne maa ngi ndeyam a bokk ndey ak baay, wala maa ngi ndeyam ñoo bokk benn baay, wala su ma naawee mu naaw, wala man maay nijaayam àqan, wala man maay nangamam.
Kooku dina mën a taxaw.
Kooku soo ko amul ci sëy boo gis du am kenn. Ab sëy day am wéeruwaay.
Waaw.
Day am wéeruwaay.
Mais Mita, man je trouve que ni takku suuf bu amee, ça veut dire que xale bu jigéen bi yëg na ko. Nit ki mënuñu laa
Bien sûr.
Xale bu jigéen bi?
takk takku suuf Yëg na ko. Nit mënuñu laa takk takku suuf te doo ko yëg.
Lan mooy loolu? Nit mën na ko takk te yëgu ko.
Non, je veux dire que xam nga tey jii nit ki mën na yónni xaritam. Am na xale góor yoo xam ne dañ lay nax, dañ la naan dañ lay présenter nit, gis nañ ko fi ba taay. Mu présenter la nit ne la kii sama nijaay la, mook sama yaay bokk lii, kii sama lii la, kii sama ça mooy comme li nga doon wax ñi ñu fay. Xam nga ñooñu tey jii mën na ñëw ne xale bu jigéen bi ñii samay mbokk lañ. Fekk ñoo bokkul ak dara, bokkul dara ak ñoom.
Duñ sax xamante.
Xam nga loolu daan nañ ko fi gis. Mais léegi man je pense que ni ku ñu takk takku suuf, ku ñu ñëw présenté la ne la diw ak diw ak diw ñoo bokk lii, war nga ko war nga xam ndax dëgg la ou pas.
Xanaa di nga ko mës a yekkal yóbbul ko bañ.
Non, fekk ci ngoro.
Ah, su fekkente ne yow tey sama jarbaat yebal na ma indi ma ci kër ga ñu toog ma ñaan la yow kay, su fekkente ne ay kàcc laa nekkee, suñ demee tudd bisi it dina jot wala dara dina jot, xanaa di nga ma yekkal.
Waaw.
Doo ma yekkal.
Bu ñu bokkee famille. Ci ngoro bi.
Sa goro waaw, doo ma yekkal kii bisu it su fekkee moo koy su fenee di nga ci xam
Xam nga képp ku ñu takk rek, muy korite muy tabaski, da ngay yóbbul say goro.
Waaw, di nga mën a këllu goro. Wala sax léeg-léeg nga togg ceeb bu neex a neex ne kii de sama góor ga laa ci yéene. Daal di may tibbal ci bool ëmb. Daal di koy indi. Ñëw yenn ma waxtaan ak yow. Su fekkente ne mbokkam la la indiloon di nga ko xam, su la indiloon mbokkam di nga ko xam. Di nga ko xam, xëy na mën ngaa neutre, mën ngaa téye sa bopp ba keroog nu lay maye, doo xam kër ga, doo xam bunt kër ga, waaye jafe na de.
Foofu laa bëggoon ñëw.
Jafe na de.
Am na ñoo xam ne dañ leen takk, xamuñu fu kër ga féete.
Xamuñu fu kër ga féete.
Xamuñu nu buntu ba mel. Xamuñu waa kër ga nu mel.
Ban boor la dëkk.
Xamuñu koñ ba xamuñu ko.
Fu mu dëkk. Xamuñu ko.
Ba pare sax léegi nit yi dañuy nangu takk suuf ndax en général, genre je suis désolée, mais milieu bi dafa bëri takk suuf.
Du jeex.
Du jeex.
Mi ngi fi am.
Te ñi koy def ñu bëri, même bu ñu nekkul en dehors ci milieu bi, ñi koy def xaalis moo leen koy jaral. Parce que dañuy xam ne lii takk suuf la, ndax man kat du ma nangu nga ñëw di ma takk, man nga naan man takk suuf la. Nit yi buñ ko nangu parce que am nañ seen part de responsabilité, am nañ ci seen intérêt.
Waaw, li ma la wax, wax naa la, nee naa la Mita, su fekkente ne ñu ngi lay takk ci suuf, dans la discrétion, yow mu leer la leer yàlla ne yow figuré woo ci liste bi, amuloo certificat de mariage, te doo ko mën a xam mukk, ndax ki monogame moom la signé. Mu takk la, mu jaral la nu wàcce la ab oto, ubbi la magasin, may la kër.
Billaay.
Ah Mita, am na ñu dugg ci sëy ba génn te amuñu aw dàll.
Bëri na, bëri na papa.
Te amuñu aw dàll de.
Bëri na.
Am na ñoo xam ne léegi suñu génnoon léegi su ma nee noonu la ñu nangu. Waaw, ñu nangu, dama lay jënd oto, dama lay may kër, fois seetal fu la neex, complexe bu la neex, complexe bu la neex ma jëndal la fa kii moom kii ma jëndal la fa benn espace nga aménagé ko def fa sa boutique, yaa xam muy Touba Sandaga muy fu mu mën doon. Foo ma joxoñ ne fii la, ma jëndal la fa benn magasin 40 millions, 50 millions. Ah, soo góorgóorloo di nga mën a liggéey de.
Di nga liggéey kay moom papa.
Loolu koo ko def mu nangu.
Loolu moom dañuy liggéey.
Père, damay ñëw ci côté monogamie bi nga wax. Am na xale góor yoo xam ne dañuy signer monogamie. Léegi bu ñu demee ba am problème ak seen jabar, may ko baat. Léegi am na xale jigéen yoo xam ne foofu lañ lay koñee, du ñu signer divorce bi pour yow nga bañ a takk jabar.
Nga bañ a te takk jabar.
Maanaam mën nga takk jabar, mais ci l'islam dinañ ko nangu, mais yow doo am papier de mariage parce que xale bu jigéen bi signé wul di
Papier ndax mooy figuré, waaw.
Bëri na fi, bëri na fi.
Effectivement am na xale jigéen yu bari yoo xam ne foofu la ñuy koñee xale góor yi ci signature monogamie. De ce fait loolu mën na leen pousser à ce que ñu def takk suuf.
Te boo ko nangul sax da ngay fay ay millions xale bu jigéen.
Da ngay fay.